Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen ziar, di amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Tey nag suñu grand la ñu toogal, suñu xarit, koo xamante ne nee naa la buñ nee milieu art nekkul koo xam ne dañ koy présenté, ndax nee naa la coolee bëri rek, waaye réew mi bu xale ñemee tey ba fu nekk ñu baas fa naan damay làng simb, moom mii moo tax muy Ndiaye Rambo, macha Allah. Nekk koo xam ne itam ci wàllub simb def na ci loo xamante ne lu kenn dootul dindi la, te bokk na itam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko internationalisé, macha Allah, ba tey xale yi bëgg di ko def fépp ci àdduna. Ñu seet si ko nag, waxtaan la ñuy amal ak moom, waaye dañ koy nuyu ba pare bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Ñu lay nuyu.
Waaw, Maa ngi siyaare sista, di la kontaane, di kontaane sa caméraman bi. Xam nga nag Medina TV.
Waaw.
Medina man sama dëkk la. Ndax wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla li ma doon, ñoom dañu cay bay ay jéego yu baree bari. Comme ni nga ko waxee, nekk nañ Medina ay ati at di fa simb ba Yàlla dogal instant bi ñu ngi fa bàyyi caat mu koy toj, moom ñoom Mass Mbaye ak xam nga le consort la, ñoom féetaloon di ko toj. Xam nga nga ànd ak sama rakk ji nga xamante ni mooy caméra, moom ma yar ko.
Samba.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen kontaane.
Ayca, nuyoo bi am na solo comme ni nga ko waxee, waxtaan la ñuy sekk, waaye tey dañ laa fekk fi nga xamante ne moom mooy sa kër yaay, mais dañ laa fekk nga nekk ci cere ji tey di mooñ cere ji, di ko bomb. Mu mel ne itam am na complicité boo xam ne dox na ci sa digganteeg sa waajur bu jigéen.
Waaw, sama yaay nag, xam nga man ginnaaw Yàlla ak yonent bi, aw ma keneen, gisuma keneen, keneen ñoruma ko dul sama yaay.
Ndeysaan.
Ndax mooy sama xarit. Li ma bëgg yëpp defal ku ma ko. Moo tax heure bu mu ñëwee, te moom dafa bëgg cere, day jaay cere. Heure bu mu ñëwee dama koy jàppale, parce que nag lii dafa jiitu lii yëpp. Jamono ji may defal lii sama yaay, boo fekk réseaux sociaux amul, téléphone yi amul, boo fekk même télécentre sax da ngay compter. Même télé benn chaîne moo amul muy RTS 1, da nga daan compter yéen kër ñoo ko am ci Dakar fii. Jamono jooju dama daan jël dugub di ko dëbb ba mu nekk sunguf. Boo fekk même pour ñu am 100 francs bi ñuy yóbbu sax pour dem wali duñ ko am.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Yàlla dox dox, may continuer noonu, di continuer noonu ba léegi nag, xam nga ma koy continuer di ko def, parce que nag li nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyee te jig na la, waaw.
Quand même muy loo xamante ne lu raar la ci jamono ji tey. Peut-être am na ñoo xam ne buñ ko doon def ba jéen benn jamono itam mën nañ ko bàyyi, parce que dañuy ne léegi kilifa laa wala doon naa dara ci dëkk bi, wala tey sama personnage mayatuma may nekk di mooñal sama yaay, wala nit fekk ma may dëbb ay cere wala di lay ay cere comme ni nga koy defee.
Waaw, man nag awma problème boobu. Man moom xam nga ku dem ba jàpp ne yow mii sa succès wala sa personnalité dépassé na liggéeyal sa yaay, dama laa yërëm.
Ndeysaan.
Waaw, man daal xam naa ni ba may sangoo suuf, heure bu ma fekkee sama yaay ci cere dinaa ko jàppale bu soobee Yàlla.
Ndeysaan.
Incha allahu rabbi.
Ayca, muy lu ama am solo. Su ko defee mbokk yi, dañuy door waxtaan bi rek. Ñëpp xam nañ ne coow li bëri na, waaye ci présentation yi damaa fàttee wax ne suñ ne Armand Ndiaye ne Wally Seck, yaakaar naa ne ñi jiitu ci moom, moom mii bokk na ci. Dane tekki rek, waaye liw bi comme ni ko nit ñi di waxee ngelaw li la, yaakaar naa ne moom mii ci ngelaw li la bokk. Ñu xëy dégg annonce li nga xamante ne moom mooy fin de carrière Wally Ballago Seck. Ma ne man duma ci waxtaan ak kenn, yaa ma ci doy.
Waaw, ni nga ko déggee noonu laa ko déggee. Nii may wax ak yow nii, Wally mu ngi bitim réew ginnaaw bi ñu jaalee Sénégalais yépp. Suñu yaay ji nga xamante ni mooy yaay jaaga. Xam nga Wally bu fekkee dafa am dëj, c'est normal mu pause. Pause ak bàyyi bokkul.
D'accord.
Noppalu ak bàyyi bokkul. Wally mu ngi ci waar bi ba léegi nii, day noppalu rek parce que c'est logique na, waaw.
Mais quand même tey bu ñu gisee kenn ku mel ne Omaro di proche ci Wally daal di am loo mu génn wax, ñu ne déen ne waaye Mbaye si Ndiaye feelu ko ci wet yi, mais quand même fan si ak soppe itam dinañ am sikki sàkka.
Est-ce que mën nga ma dimbali jaaral ma ci li Omaro wax?
Omaro xam la na ne dakkalu carrière Wally Seck waxul ne dafay nekk, mais dane lu mën a nekk la.
Lu mën a nekk la ak day nekk du benn. Waaw.
Mais suñu gisee Mbaye si Ndiaye confirmé ko.
Waaw. Déedéet, Mbaye Si Ndiaye confirmé wul de.
Lu mu wax?
Mbaye Si Ndiaye comme li kii wax rek la wax.
Omaro.
Waaw, xam nga léegi nag tontu bi benn la. Xam nga am na njort nan ni ak foog naa ak xam naa du benn. Léegi nag li am ba am mooy Wally bàyyiwul way. Waaw, bàyyiwul way, xalaatu ko sax. Wally bu bàyyee way léegi après ñi nekk ci ginnaawam fan lañ jëm? Loolu logiqueul sax, logiqueul sax. Wally dëgg la yaayam génn na àdduna, mais Wally am na yeneen yaay, waaw.
Mais tey xëy na xër bi nga xamante ne soppe yi xër nañ ko ci moom ak bëgg nga xamante ne nag Wally ay sénégalais yi bëgg nañ ko, yaakaar naa ne du lu ñuy laam-laamee ci réew mi. Tey jii bu ñu déggee luy nduroog bàyyi rek ci carrière Wally, xel dootul dal.
Man mi bu ma la waxee dëgg yaay boobu, bu ma la wonoon sama kóol, ñi ma interpellé di ma woo, di ma vocal, di ma expliquer ay mais Ndiaye Rambo li ñu dégg nag, am na ñoo xam ne dañ may vocal sax di jooy.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Mais ñoom ñëpp may dalal seen xel di leen wax ne leen Wally ni ngeen ko bëggee la leen bëggee, fi ngeen ko teg la leen teg. Wally xam na ni xelam xalaatul, doful, dofaanul, xelam xalaatul mu naan ay day bàyyi woy. Wally da leen di bégal ba ngeen kontaan, parce que feccu lii bu neexee ndey ji moo téye ci mbagg.
Ayca, mu mel ne kon ginnaaw kàddu yi xel dina dal bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy soppe yi. Waaye buñ delloo ginnaaw tuuti rek itam, mu mel ni parcours bi xaw na metti, parce que ku perte sa yaay même pas 2 ans, teg si sa grande sœur ñu koy jooy noppeeguñu, sa yaay ñëw tegu ci itam ci yow mi nga xamante ne xam nga diggante relation doom ak yaay ni mu mel, ci niñ la fekkee léegi rek muy firnde bi, yaakaar naa ne tiis na.
Waaw, susu nag xaw na yéeme, xaw na yéeme, mais tamit ak xam nga Wally nag papam gërëm na ko, magam bii di moom yi gërëm na ko, yaayam it gërëm na ko.
Ndeysaan.
Parce que wax dëgg Yàlla, li nit ñi di gis ak li ñu gisul, Wally telal na ndeyam, teral na ndeyam. Xam nga léegi nag ndeyam dëddu na. Léegi nag xam nga li ci des mooy xanaa di ko ñaanal rek, parce que ay ñaan rek mooy des, ay ñaan rek, comprendre nga? Waaw, man nag boo ma fekkee fii, man tamit dama bëgg a am ngërëm, moo tax man it xam nga waaw may def ci côté bi ma mënee, waaw.
Ndeysaan, am na solo. Mu mel ne itam yéen ñi nga xamante ne yéen ay jegeñaaleem, man dama bëgg xam rek psychologiquement Wally naka la koy teniree mo période bi nga xamante ne moom la nekk di dund nii.
Waaw, soppee Seydina Mohamed boobu de, fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, bu ma la waxee dëgg, Wally instant bi boo ko xoolee leneen ngay gis ci moom.
Ndeysaan.
Yaa da ngay xam ni Wally dëgg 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 jàmbaar la.
Ndeysaan.
Waaw, da ngay xam ni kii jullit tigi la, da ngay xam ni kii ku bëgg Seydina Mohamed la, ku wóolu Yàlla la. Waaw, dina yéeme nag des fois, mais nag xam nga da ngay xam ni mu ngi koy tenir, mu ngi koy gérer quoi, yaa.
Bëgg naa xam itam taxawaayu ki nga xamante ne moom mooy Soxna Aïdara, parce que suñu waxee Wally itam jamono yi kenn mënul wax Wally te doo tudd ki nga xamante ne moom mooy Soxna Aïdara. Mu am mu nekk taxawaay boo xamante ne war na ko am tey ba non seulement Wally du jooy coon, mais du jooy jaaga, du jooy tamit moomi.
Waaw, soxna nag, pour dire vrai, décès bi moom la gën a jàpp ko Wally.
Ah.
Waaw, si, pour dire vrai moom la gën a jàpp, parce que nag moom jaaga xaritam la woon. Waxuma goroom, xaritam la woon, yaayam la woon. Xam nga, waaye nag xam nga moom it Yàlla dafa dogal soxna moom mat na yaay. Waaw, mat na yaay, xam nga mat na yaay, parce que boo xoolee ni muy gérer ay nitu Wally, da ngay xam ni kii mat na yaay. Comprendre nga? Xanaa ñu koy gën a ñaax rek ne ko mu gën a jàppale jëkkëram, parce que man xam naa ne mu ngi koy jàppale. Mais public bi seetaan moo tax may wax na gën a jàppale boroom këram.
Mais tey ji ndax yéen bi fi mu ne nii dina oyof?
Ci kan?
Donte ci Wally daawul oyof, ndax Sénégal réew la moo xamante ne bëgg nañ détail, bëri nañ wax, te Wally li muy dégg bëri na. Te xëy na itam bi fi Mama Diaga nekkee oyofoon na, ndax lu mu métti métti heure bu gis gestuwaan dina ko gis. Mais jamono yii nii ndax mën na boole ñaar yooyu?
Waaw, dina oyof, parce que nag xam nga Wally xam na ni Yàlla moo jàpp ci ay mbaggam. Te Wally boo xalee dënn bi Seydina Muhammad nga ciy fekk. Xam na ni yéen bi mën naa oyof, parce que Yàlla moom moo ko teg lii, waaw.
Mbir yëpp nag tombe ak fi nga xamante ne bokk na ci li gënoon am importance ci carrière Wally, fi muy développé album international. Coow li bëri woon, wax ji bëri woon, ñu naan Disque d'or bi ñëw na ñëwul, lii daal di am, ndax amul lenn rek loo xamante ne yàq na ko ci promotion album boobu le?
Par force mënul ñàkk quand même, xam nga freiné na affaire yi, mais nag am na yeneen affaires yu ñëw ak yeneen affaires yu ñëw. Comprendre nga? Waaw, loolu lu garaaw, parce que xam nga Wally xale la. Wally xale la, Wally defagul dara. Léegi nag fi mu toll nii may wax ak yow nii, Wally ngi doog a dugg cour de grand. Wally xanaa moom jamono jii da doon publicité rek.
Mbaadu.
Da doon publicité. Léegi nag film jee ngi doog a démarré. Waaw, film bi ngi doog a démarré.
Ayca, côté li nga xamante ne moom mooy promotion album boobule, gis nañ li nga xamante ne am na ci muy polémique bu bëree bëree bëri jëm ca la nga xamante ne kon moom mooy disque d'or bi nga doon xamante ne Ñi ngi doon laam-laame naan indi na ko wala indiw ko, waaye lu ci mënti am rek dañ ko koy ñaanal. Donte Wally xale la, waaye buñ nee fii Sénégal artiste ci réew mi nga xamante ne ñoo fi nekk jamono ji, kenn du ko ci génnee. Donc bëgg nañ fi nga xamante ne dégg nañ fa l'international, ñoom Michael Jackson et d'autres, ñu dégg ko fa. Waaye tey ndax bu ko amoon indi ko fi nga xamante ne moom mooy ci réewam, yaakaar naa ne Wally ba muy jug kenn gëmu ko woon, comme ni ñu koy waxee. Tey bu développé ba egg au sommet, bu amee yenn ndam yi, tey gëstu gisul ñaar ñi nga xamante ne tey ñoo xàll yoon bi, ndax du diis ci moom?
Waaw, bu leen gisul dina diis si moom, mais dënnam boo ko xaree da nga ciy fekk Seydina Mohamed, te xam na ni ñooñu ñu ngi koy gis, ndax ñooñu ñaanal ko. Yëppay oyof, du garaaw, yëppay oyof, Yàlla xam na ko.
Ayca, ci biir wax ji ñu naan le 12, le 12, dañ xaar le 12. Le 12 am na luy xew.
Waaw, lu 12, Lu 12, ku xippi sa bët di nga gis, ku ubbi say nopp di nga déglu.
Est-ce que dooñ ci ñamal? Parce que man suspense bi nag mënatuma ko de.
Waaw, Aspect mi man nag xam nga la lay bañ. Bugguma tooñ, bugguma juum. Le 12 daal, ni nga ko waxee, ni nga ko déggee, noonu laa ko déggee. Nan xaar le 12 rek, lii génn ñëw ñu xool ko wala ñu dégg ko.
Ah.
Waaw.
Ayca, am na solo. Comme Wally bàyyi Ah, lokkati nopp yëpp.
En tout cas daal wut leen ay coton ci def nii. Waaw.
Fi mu ne nii nag sax foofu la ñuy ñëw, parce que showbiz bi nag daa mel ne boobu léegi tam mbir yi dañuy tekk tekkaaral.
Waaw, c'est normal nag, ah, c'est normal. Xam nga nag, xam nga Wally moom, comme que mooy roi des arènes bi. Roi des arènes, boo jógee ci làmb ji nag, làmb ji dina am ay mbapat.
Day géey.
Xam nga, ak ay kii, mais nag day géey. Mais nag Tempête nag, xam nga Sidi Diop mu ngi tàngal. Dégg naa weekend bi passé yëngal na, même démb, xam nga, géré na Almadi bi, xam nga, parce que Wally ak Sidi Diop ay magar ko leen. Pape Diouf tamit gis nga ni muy def, xam nga, yooyu bu affaire yu nice la, affaire yu nice. Léegi nag Wally bu ñëwee, bougement bi nag, xam nga, Affaire yi dégage dégage yi jolli, mais nag xam naa après koor gi incha Allah.
Day gën a neex. Ayca, balaa ñuy jeexal tamit bëgg naa rek ñu wax kon ci li nga xamante ne moom mooy li Pawlish Mbaye daal di wax rek. Nee na yéen ñi nga xamante ne yéenay jege ñaale orchestre bi sax la lim. Tey bu Wally bàyyi woon ñii dañuy dem jaay ji màdd, ñoom bay si njaay amuñu luñ def, mais yow moom xam naa ne bu bàyyi amoon moom doo ko rëccu, ndax cere jaa ngi nii, macha Allah, yaa ngi koy bomb ba mu baax.
Non, man sax xam nga avant Wally nag man simbkat laa. Man simbkat laa, damay def sama aar ba léegi, bàyyiwuma simb, maa ngi simb ba tey. Comprendre nga, def naa menuisier, def naa étanchéité bâtiment, def naa mécanicien, man li ma def bari na. Ba pare maa ngi nii di jàppale sama yaay cere ji. Mais nag Wally bàyyiwul. Wally bàyyiwul, ñimewul a bàyyi, xalaatu la bàyyi. Jotagul, Wally xale la, Wally juddoogul.
Bu dul lool sax nag héritage la fi Papa Thione bàyyi.
Waaw, mais moom laa lay expliqué. Wally, yow xam nga ni couronne bi, xam waaw, Wally dafa ñeme bàyyi te indiwul fi ay disque d'or, disque platine, ay karang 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 karang. Wally il faut mu tëgg wembele balaa moo bàyyi. Wally il faut mu daj dëpp, il faut mu téye affaire bépp, indil ko waa Sénégal, yàqal leen ko, ne leen nag ah.
Wàccoo naa ak yéen.
Wàccoo na ak yéen. Wally dafa am lu mu ko, dafa am lu mu ñu dig, ñun ñu am lu mu ko jëliloo, da koy jëli.
Loolu rek la ñuy xaar.
Da koy jëli ba pare doo ko bàyyi. Mais bu ko jëliwul mënta bàyyi, moom xam na ko.
Ayca.
Waaw.
Tey soo amoon loo koy dénk ci circonstances yi, jamono yi nga xamante ne peut-être mi ngi traversé moment bu difficile, que mu wax ko ak mu bañ ko wax yépp it, xam nañ ne jamono bi, moment bi mu nekk di dund nii metti na. Tey loo koy ñaaxee rek wala loo koy dénk tey ngir taxawaayam gën a dëgër?
Waaw, di ko wax rak soppee Seydina Mohamed bi, yow xam nga, man xam naa, man xam naa ni mën nga gérer lii yëpp, parce que xam nga ni Yàlla defal na la ko. Di la bàyyee nag Yàlla mi nga xamante ni mooy suñu borom ak Seydina Mohamed mi nga xam moo nekk sa dënn, mu wóor ma. Waaw, am na loo xam sax bu ma ko moom xam na.
Non, ñëwal rek, ñëwal rek.
Non, moom xam na, xam naa.
Ñëwal rek.
Xam na, xam naa. Waaw, moom dina góorgóorlu, xam na ni dina góorgóorlu, waaye xam na ni dina góorgóorlu, xam na ni affaire yi day doo ko commencé. Xam nga, di la wax ne la jàppal, parce que nag xam nga, yow xam nga ni yoon bi lu mu bari bari xaaxaam, xam nga ni presque jéggi nga xaaxaam yëpp. Fi mu toll mën naa ni ay mat la ñoo des. Di wax sénégalais yi nga xamante ni nag ñoom ñoo bëgg Wally, ñu gën ko dooleel, te soskat yi bàyyi nag sos, parce que léegi nag xam nga xanaa nag defe naa Waaw, ku juróon nag yërëm, ah, di ñaan Sénégal am jàmm, waaw.
Yërëm ko. Balaa ñuy jeexal, dafa am say soppe yoo xam ne yóbbante nañ ma ci yow. Gis nga keroog ma defee ak émission ak yow ba pare ba mu dugg, nee nañ yow foo lokatee kii génnee ko, nee ko nag gis nañ ko, mais dañoo bëgg mu làng ci digg réew mi, daal di woote simb boo xamante ne day dekkil cosaan, dekkil li nga xamante ne moom mooy aar, ñu daal di koy gisaat. Namm nañ ñaay Rambo daal di takku jaayu, fëgg dënn, genre yu ni mel.
Waaw, Medina nag bëggoon nañ fa dellu si, mais comme que nag sama doom yi ak sama rakk yi ñoo nga fa. Dama leen bëgg a bàyyi côté boobu, man ma nekk beneen côté. Du ñàkk nag. Site bii Ci buntu site bi. Dinañ fa organiser benn affaire boo xam ne pour site bi la benn jour bu soobee Yàlla, waaw.
Ah, mais pourquoi pas tey moderniser ko, def benn simb grand théâtre, def ay entrée, génne waat cosaan.
Waaw, xam nga nag ñun temps yële def nañ benn événement boo xamante ni ñu ngi ko def biir cosaan.
Waaw.
Mooy danse Youssou Ndour bi. Def nañ fa benn événement boo xam ni macha Allah, te loolu mu ngi doog a am ci simb. Ba simb sosoo ba tey loolu mu ngi doog a am. Léegi nag ñu ngi ci yeneen bagage yoo xamante ni incha Allahu rabbi bu sottee rek xam naa di ngeen ci jot yéen bu soobee Yàlla.
Mais quand même bu njëkk ba doon nañ def chaque dimanche ñu gis simb, week-end bi dañ koy gis, mais léegi dañoo seetlu ne dafa xaw di raar.
Waaw, simb moom simb moom boo bëggee dégg dëgg nag dafa xaw a yàqu.
Xale yi dañ koy namm, dañ koy gëj a gis. Mi ngi bëgg a dee.
Parce que non dee sax xam naa ne du mën a nekk comme que maa ngi dund. Te man maa koy def. Mais xam nga dafa am ñuy gàmm ak ñuy ras dem. Xam nga boo xoolee yow ni ngay toogee, ni nga may laajee question, am na seeni nattaangoo yoo xamante ni ñoom duñ laajtee noonu. Capito arrogant lañ ciy booleel, duñ am respect, duñ xam ni ñuy waxee. Métier moo gis rek am nañu ci raxasu, ñu ci laxoo, comprendre nga? Léegi nag simb si noonu la demee, bari ay boy yu doog a dugg yàq ko. Wax dëgg Yàlla yàq ko par rapport ñun ñi nga xam ni ñu ci duggee ful la fayda, amul tux, amul naan, amul dugg ci yenn détails. Mais léegi booy yi xam nga doo comprendre nu ñu gisee simb, xam nga, ak ni ñu koy dundee waaw.
Ayca, ñu bàyyi la rek kon nga wax sa dernier mot, ndax waxtu wi xoj nañu. Gërëm ñi nga bëgg gërëm ñëpp, tàggoo, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, gërëmaat leen bu baax a baax yéen waa TV Medina.
Sa kër.
Medina nga xam ne moom dëgg neexul, man moom lu jóge Medina dama ciy sawar.
Toj nga Medina.
Waaw, wax dëgg, waaw, Medina nag wax dëgg Yàlla, Medina defal nañ ma lu ne, am naa fa lu ne it wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Xam nga lépp daal kenn mënu ko wax, mais yéen maa ngi leen sant bu baax, yow it di la sant sista. Wax dëgg Yàlla da ngay woote, da ngay vocal, wax dëgg Yàlla ndeysaan sonn nga ci pour émission bi am. Mais nag sant Yàlla, yaa ngi ma fekk nag fii sama kër yaay.
Dëgg la. Waaw.
Maa ngi koy gërëm, di gërëm sama papa moom it mu ngi ci biir.
Ndeysaan.
Xaw a jege di bëgg Sénégal yëpp ñu ñaanal ko jàmm, Yàlla may ko wér.
Yal na ko Yàlla may tan.
Ndax wéram mooy sama wér.
Amiin yaa rabbi.
Di gërëm sama rakk yi ngeen fi fekk, sama jarbaat yi, sama doom yi, di gërëm ñëpp.
Ndeysaan.
Sénégal di ñaan Yàlla politiciens yi Yàlla dogal matu leen kaasu attaaya bu dee Sénégal paanu ndox la.
Waaw, surtout loolu.
Mais tax ngeen ñu buum ci baat di ñu diri. Ñu ëpp doole di jaay ñun ëpp doole, ñi amul doole di yuuxu. Chaque jour milliardaire ak milliardaire musuma gis fuñ dee. Ñun jàppee téeméer neer rek ngeen di jaxase, ñuy rey seen bopp di dee. Fees dell ci kaso bi. Sénégal jàmm leen fi soxla, da ngeen ñu war a jàmmal. Politiciens yi. Otage ngeen ñu jàpp. Yal na Sénégal am jàmm.
Am na solo. Mi ngi noonu mbokk yi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, comme ni mu ko waxee, moom suñu frère la, suñu xarit la. Dañ koy ñaanal rek jàmm bu baax a baax, waaye gërëm ñi nga xamante ne fekk nañ leen ci kër gi bu baax a baax, gërëm ki nga xamante ne moom laay àndal ci caméra bi saa su nekk, muy Massamba. Massamba nag bu ngeen ko déggee xam ne kooku mooy taalibe sëñ Baaxe Mbàkke, di doomu soxna Aïda Saliou.
Maa la xamal leen de, Masamba mi bu ngeen ko doon gis xam ndaanaan la de, ndaanaan kulli fadrin la boy bi.
Waaye rek di góoru yaay Fall, di góoru yaay Fall mu baax mi, lu mu cadré wul ci mim réew baaxul. Nee naa la moom laay gërëm tey, di nuyu Sénégal wërngal këpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Sénégal suñu réew, Yàlla na fi Yàlla suñu borom def jàmm, ndax Sénégal jàmm kese moo fi xaj. D'ici là da ngeen di wéy di topp Medina TV ci ay programme am, partagé, abonné, like, waaye bu leen fàtte rek sànni li nga xamante ne moom mooy seen point de vue ci commentaire yi, su ko defee rek ñu waxtaanee ko.
Dernier kàddu.
Ayca.
Maa ngi gërëm waa bitim réew, waa diaspora bi.
Diaspora bi.
Yéen nag dama bëgg ngeen xam ni Medina TV bis ni ki tey yéen laa bëgg ngeen jël ko à mai.
Ah.
Ayu borom Angleterre, ay sa borom Paris. Léegi yéen jël naa live bi teg ko seen loxo, yéen ngeen jël Medina TV def ko seen site.
Ayca.
Partagé leen ma ko, abonné yi na taxarnaase na tara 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 tar ci Europe bi, aywa.
Aïcha ak ayu liggéey baa ngi noonu seen loxo, kon Medina TV seen Medina TV la.
Waaw. Njaay jaata Njaay, maa ngi lay siyaare.
Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.